Ñële di
Lan nga wax ci n'est plus d'actualité?
Waaw, ma ne actuellement ni contrat bu amatul, mais loolu pour man occasion la aussi, non seulement day créer emploi, parce que xam nga agriculture, avantage mooy non seulement dafa baax ci ñun, mais dafay créer emploi, surtout boo transformé, parce que tey Sénégal du rek da ngay def rek agriculture, mais da ngay agriculture muy production, nga enchaîner ko ak une transformation. Transformation boobu mooy waral nga mën a créer ay xëy yu bari, xale yi mën a del seen yaakaar, mën a del si, ñu mën a toog ci réew mi.
D'accord. Alors monsieur le ministre, yéene bi am na solo. Ñi la dégg xam nañu ne mbay maîtriser nga ko, macha Allah, te am nga ci yéene bu baax, waaye wax ci mooy il faut que nga nekk président pour décider ci.
Bien sûr, bu ko Sénégalais yi d'accord ci d'accord suñu programme.
Mais Est-ce que doo bari handicap? Handicap bu njëkk bi mooy ci gouvernement bi da nga ci yàgg nekkoon ci ba pare, bëgg leen waxaat fal leen ma, ma régler problème yi. Est-ce que loolu du handicap?
Yow nag dafa mel ni da nga xanaa da boog da ngaa comprendre sama logique. Dama ne la ki ma bëgg a remplacer, mais moom ma gën a yàgg ci gouvernement bi ko jiitu.
Non, gënu la ci yàgg.
Ah si.
Déedéet.
Ah Déedéet.
Macky Sall kay yaa ko gën a yàgg ci gouvernement. Macky, non, Macky Sall ay 8 at la def, yow def nga 10 at.
2009 la ci génn yu ci toog si.
Yow 10 at nga def ci gouvernement.
Déedéet.
Est-ce que loolu du nekk gàllankoor ci Waaw.
Même bu dee 10 at. Mais defuma ko d'abord. Juste, c'est pas la peine ñuy werante, man xam naa li ma ci def.
Waaw nag.
Boo demoon xool aussi da nga xam Waaw, mais dama ne la.
Non, juróom-ñeent ak genn wàll nga fa def. 9 ak 9, 9 et demi nga fa def.
Waaw, léegi dama ne la Macky Sall def na gouvernement, génn na. Man def naa gouvernement, génn naa. Li may ñaan Yàlla mooy li ko dal Yàlla na ma dal.
D'accord.
Voilà, tout simplement. La ci des nag maintenant, sénégalais yi ñuy apprécier, xool yéene bi nga am ci ñoom. Ñu xool lan ban impact la.
Alors mais bu ñu la déggee nga wax rupture, mooy ni mu doxalee moom baaxul, président Macky Sall.
Am na nu ko gën.
Ok, c'est-à-dire ni mu doxalee depuis bi ngeen àndee ak yëpp, ni mu doon doxalee dara baaxul.
Waaw, mais dama ne Am na nu ko gën pour créer beaucoup plus de résultats yi gën yi mu am, tout simplement. Aujourd'hui, effectivement, il a investi dans certains secteurs, il a investi dans investir na ci infrastructure. Aujourd'hui, man dama bëgg a investir beaucoup plus ci secteur primaire, bëgg a investir également ci artisanat, bëgg a investir ci production, bëgg a investir ci industrie, parce que Sénégal lu bari dañ koy jëggaani, lu bari.
Kon bu ma la déggee mooy TER bi mënoon na ñàkk, Ila Touba bi mënoon na ñàkk, BRT bi mënoon na ñàkk.
Non, waxuma loolu.
Non, man maa lay laaj. Non, li nga wax mooy moom fi mu investir, bu doon yow la doo fa investir.
Non, pas partout, waxuma loolu aussi.
Non, mais dama bëgg a xam.
Déedéet.
TER bi mënoon na ñàkk pour yow.
TER bi, man du ma ne mën na ñàkk, am na objectif, nañu dem ba xool ndax évaluation yi, parce que objectif, man xam nga aussi man damay technicien. Xam nga boo ne mënoon na ñàkk, mooy da ngay xool li tax mu def ko, est-ce que atteindre objectif yi. Su ko atteindre lu nga wax ne peut-être mënoon na ñàkk. Mais aujourd'hui li ma xam daal mooy muy TER bi, muy peut-être beaucoup d'autres investissements, am na yoo xam ne peut-être mënoon nañ ko def, muy investissement yoo xam ne mooy ëppal njëriñ askan wi. Ëppal njëriñ askan wi mooy boo dugalee lii, lii lay mën a génne pour askan wi, ñu xool overall, parce que loolu mooy li am solo. Tey jii nii gëm naa ne une suñu préoccupation majeure actuellement mooy bay dundee, donc produire. Sénégal li muy produire doyul, te li ma la wax ni chiffre à l'appui mën naa la ko tegal. Donc il faut ñu yokk suñu production. La preuve, bi nga xamee ne bii génn nañ ci Covid bi, wane nañ li ñàkk produit li muy jëriñ. Bi ñu duggee ci guerre Ukraine bi, wane nañ ñàkk produit li muy jëriñ. Donc tey bu ñu ko bëggee régler, faw ñu yokk suñu production agricole. Suñu production agricole bu ñu ko yokkee, faw ñu def transformation. Ñaar yooyu ñuy méngale mu mën a créer ay xëy yu bari. Du am na yeneen.
Mais loolu day fekk itam muy matériel bi, muy intrant yi. Lépp dem ci ñi nga xam ni ñoo koy soxla itam.
Bien sûr.
C'est-à-dire li ñu ciy dégg, mais ñëpp dégg nañ ko. Muy ci parfois matériel bi fi ñu koy yóbbu wala intrant yi fa muy dem, mais loolu dégg nañ ko ba ci Assemblée nationale, moo di coow ci député yi ak ñëpp.
Assemblée nationale moom la nga koy dégg, en tout cas man te la ma concerné mooy ñoom ñëpp dañoo rafetlu suñu liggéey. Boo fi déggee keneen ku ci wax leen, tegal ma ko, parce que ñoom ñi, parce que ñi ci bari ci ñoom it dañuy nekk ñu yëngatu secteur agricole. Xam nañ ne ñun ba ñu dénk agriculture, engrais bi dem na Sénégal, gëj naa des, gëj na. Te li may wax ni Sénégal may dégg, ñu nawet jeex, engrais des ci seko am na ren.
Loolu lu ko indi?
Waaw, parce que dañoo fexe ren loolu moo fi am. Fii may wax yow ni engrais ci seko, te loolu gëj na am Sénégal. Baykat yi jot nañ ci engrais bi, baykat yi jot nañ ci jiw bi à temps.
D'accord. Alors Aly Ngouille, comme yow da ngaa toog muy dox, parrainage yi di dox, yow noonu nga def.
Déedéet, waxuma loolu.
Non, mais non, parrainage yi noonu nga ko doxalee, non.
Dama ne la Dama ne la, man waruma réew mi di def parrainage. Def naa sama organisation, parrainage di ñëw. Ça que j'ai dit.
D'accord. Alors ñu nga war a dem nag ci ay élections yoo xam ni ni nga ko mën a gagner, noonu nga ko mën a ñàkkee itam de.
Ah, bien sûr.
De lu ci ne day laaj fair play de. Yaakaar nga par exemple, dégg naa sax nga ni Amadou Ba mën na bañ a dem deuxième tour.
Waaw, loolu du man, xam nga man ancien ministre de l'intérieur la, waxuma wax yi sànni mooy sànni de.
Mën na bañ a dem deuxième tour.
Du man rek maa ko wax, du yaa ngi dégg ñi ànd ak moom, ñeneen ñi ànd ak moom sax ñu ngi koy wax. Man njëkkuma ko wax di, waaye bokk naa ci ñi ko wax. Ka ma ko laajee, dama ne ko ñaanal ko mu dem deuxième tour.
D'accord. Ancien ministre de l'intérieur nga, mooy loolu lan lay tekki ci wax ji?
Waaw, parce que xam naa nu ñuy organiser élection, xam naa nu ñuy saytoo, xam naa nu ñuy saytoo, xam naa nu ñuy defee prévision.
Da nga am ay sondage yu la te yow lay wax ni la Amadou Ba mi mën naa bañ a dem deuxième tour. Ndax noonu, ndax ni nga xamee ni Amadou mën na bañ a dem deuxième tour, yow sa bopp.
Du ma la ci wax dara. Man daal li ma la mën a wax mooy man yaa ma ko laaj, moom mën naa la wax man sa bopp. Par contre, je me réserve cette question, du ma la ci wax dara. Laaj.
Loolu du maandu nag de, monsieur le ministre.
Ah.
Loolu du maandu. Donc soo mënee wax ci moom, mën a wax ci sa bopp aussi. Non, li ma bëgg a xam mooy ndax yow ni nga xamee ni moom du dem deuxième tour, ndax yow xamee nga noonu ne ndax yow di nga dem deuxième tour?
Man danaa dem deuxième tour.
Ah, loolu laa bëgg a dégg.
Waaw, man gagné sax laa bëgg, waaye xam naa ne gagné premier tour jafe na, waaye gagné ma tax a jóg.
Waaw, Aly Ngouille, sa ngañaay ci lan nga ko mën a teg? Ci lan nga mën a njorte ni war ngaa mën a gagné ba nekk président ci Sénégal? Fan nga ko teg?
Ci yaakaar yu Sénégalais yi am.
Non, nañ teg na la yaakaar, teg lu non, lu concret nañu, non, nañu teg lu concret.
Loolu la rek.
Non, waxuma yaakaar.
Élection mënoo gagné leneen lu mooy loolu. Sénégalais yi tax ngay wax.
Non, ay xob la, ay urne la, xob la.
Man mi dégg ma expliqué.
Non, doo ma waxee yaakaar mooy ay gént, ay rêve.
Déedéet, déedéet, loolu waxuma la rêve. Dama ne Sénégalais yi wote am yaakaar ci li nga leen di tegal, ñoom ñoo lay woteel. Suñ amul yaakaar ci li nga leen tegal, duñ la woteel. Tout simplement. Loolu laa la wax. Donc du ay gént. Da ngay dem ci Sénégalais yi, wax leen lii laa bëgg ci yéen. Delloo si yaakaar ci nit ñi, delloo si yaakaar ci ndaw yi. Yoon bi li ñuy jaar, faw ñu yokk li ñuy produire, faw ñu yokk li ñuy transformer, parce que Sénégal daanaka li ñuy lépp dañ koy jëggaani. Loolu moo am njëriñ, mooy créer ay emploi yoo xam ne day durable. Loolu ngay wax, Sénégalais yi gëm ko, dem woteel la, parce que fii gëm naa ne fii réew mi toll.
Ah, mais xam Xam nga loolu, wax ko ak def ko.
Non.
Xam nga ni comme yàlla ak yàlla yi, par exemple wax bi loolu dund nañ ko ak ñi falu ñëpp. Gis nga ko, c'est-à-dire xam nga ni wax.
Mais Terewut ñu fal leen, parce que yaakaar bi la nit ñi amoon. Yaakaar ci ngay fal nit. Maintenant moom bu réalisé wut, nga xool ndax da nga koy dolli wala doo ko dolli. Mais munu amul benn système électoral au monde bu amul loolu. Ba falu démocratie am ba léegi, avant falu démocratie loolu amutoon, doole moo daan fal. Booba doo xalaat lool. Waaye falu démocratie moom loolu la, yaay teg sa programme, expliqué ko nit ñi, lii mooy seeni jafe-jafe, lii moo tax ma jàpp ne suñ ko defee ñoom.
Mais bu ñu jàppee ni jafe-jafe yi sa loxo ngi ci nag.
Mais
Bu ñu jàppee ni jafe-jafe yi yow sa loxo Bu ñu jàppee ni jafe-jafe yi ñuy dund noonu nga leen di wax, mais sa loxo ngi ci.
nga bàyyi leen ñoom ñu jàpp ko. Bu boobaa ñooñu, ñoom mën nañ tànn ne duñ ma woteel. Ça dépend ci nit ñu toll rek. Xam nga, on est dans une démocratie. Sénégalais yi fi mu ne nii, kenn mu leen forcer ci woteel ki leen bëggul. Kenn mu leen di forcer.
Ok, léegi personnellement, soo toogee di propagande pour gagner, sa xel lan lay dox sa diggante ak président Macky Sall, lan? Par exemple
Président Macky Sall, amuñ benn problème, amuñ benn problème président Macky Sall.
Non mais Dégg yéen a ngi déggante?
Déedéet, gëj nañ déggante.
Yéen a ngi gisee wala déggante wala?
Gisante wuñ.
Léegi ngeen am problème kon?
Déedéet.
Non, depuis que sa candidature nga taxawal ko.
Wallaay.
Mu demande, mu ñaan nga génn ci. Te defuloo ko.
Waaw.
Déggante wala gisante wala te nga ni benn jafe-jafe amul ci seen diggante.
Déet, man jàpp mu ne am nañ jafe-jafe, parce que man ak moom moo yin mujj terminé. Man ak moom ñaanal na ma tout simplement. Ba ma démissionné, accepté na sama démission. Xam nga après dégg nga fi lu ne. Ba ma démissionné, accepté sama démission et puis y a pas de problème.
Mais xel yaa ngi ñaaw de, am na xel yu mën a ñaaw. ci loolu.
Sa xel a ñaaw.
Non, ci baare yëgoo am na xel yu mën a ñaaw.
Waaw, xam nga loolu mooy li ma wax rek, comme ki nga wax di. Man li ma la mën a expliquer Dama ne la.
Waaw, mais xel yu mën a ñaaw rek laay wax ni. Waaw.
Man li ma la mën a expliquer mooy.
Nga ni tàggoo ngeen, mu ñaanal la ci jàmm.
Oui.
Waaw.
Jeex na, boobu laa gëj a déggante ak moom.
D'accord, ok.
Président Macky Sall, 2 jours, 2 jours bi mu tànne mag kii bi bennoo tànne laa gëj a déggante ak moom.
Amadou Ba mi ngeen ni du dem deuxième tour, bu demee deuxième tour mën nga ko jàppale yow, mën ngaa jàppale ko
Man amul dem deuxième tour, xanaa day jàkkaarloog man te boobaa duma ko jàppale, parce que man damaa jàpp ne damay dem.
D'accord, non, ndax mën nga ko jàppale?
Éventualité boobu laa sóoraale wul, dama ne la man damay dem deuxième tour.
Yaa ngi Yaa ngi tàngal de, xanaa question bi non.
Donc moom bu ñëwee dañuy jàkkaarloo. Non, déedéet, dama ne la man damay dem deuxième tour.
Waaw.
Lu tax nga bëgg man ma envisager beneen éventualité? Man demu ci combat pour perdre.
Ah mais loolu doy na waar de.
Waaw, doy waar.
Si ay élection présidentielle.
Et après?
Ñaata nit ñoo ko dem gagné ko, ñaata nit ñoo ko dem perte ko?
Man waxuma loolu, man laa wax.
Waaw.
Waxuma ñaata. Dama ne man je vais pour gagner. Je vais pour aller au deuxième tour. Li ma jàpp daal mooy néega ni mën naa bañ a gagner premier tour.
Ah man de, monsieur le ministre, Monsieur le ministre, wax fa dëgg yàlla, li ngay wax nii, man ci lu concret bëggoon naa nga ni ma: Pape, man damaa dugg fii, damaa dem Touba Toul wala lii wala laa wala diw mi ma àndal wala lii wala lii, ci loo xam ni mais dina ma mën a yey ci kóolute gii nga am nii ba mën a samp sa ndënd, ba mën a yaakaar a gañe réew mi.
Waaye boo waaw. Waaw, xam nga man fi mu doon nii nekkuma fi pour yeey la, dama nekk fi pour nga may poser question, ma lay tontu.
Waaw, mais baax na ci itam.
Déedéet, dama ne la man jéem ma la yey ñeneen ñi may
Ah mais baax na, yey ma mooy yey leen, gis nga, yey ma mooy yey leen.
Déedéet.
Non, si.
Non, bokku leen.
Non.
Parce que déedéet, dama ne.
Non. Bugg ba Yey ma mooy yey leen.
Pape. Pape.
Waaw.
Bëgg naa laa yey.
Waaw.
Waaye dama yey ñi ñu déglu.
D'accord.
Dama ne ñi yey ñi may leen ñi may déglu, xam nga li ma leen di wax mooy sama yéenee ngi nii ci yéen. Lii bu ñu ma tegee ci bopp réew mi, lii laa bëgg a def.
Waaw.
Su ma defee lii, lii mooy njëriñ bi, lii mooy conséquences yi. Ñoom ñu xool ndax ils se retrouvent dedans. Dama ne tey problème bi lii moo am, ma ne mën naa ko régler, nii laa koy régler.
Daara yi, président ne 6 milliards, nga ne 60 milliards.
Waaw, xam nga lu tax? Waaw.
Loolu itam dafa ànd ak populisme de.
Du populisme.
Si, rax na ci nag.
Da ngaa waaw.
Non, 6 milliards nga ni dama koy def 10 fois.
Xam nga yow kon maanaam yow déglu ko bu baax sama émission bi nga wax. Xam nga man li ma wax dafa simple. Dama ne njàngale, maanaam yar, état la war ci ay doomam. Statistiques yi génn bu yàggul bi ñu defee recensement, maanaam bi ñu wàññee population Sénégal, dañ ne xale yi am 19 at ñu ngi toll ci 9 millions. Ministre bi génn bu yàggul bi école yu tijji, mu ne ñi nekk ci daara yi ñi ngi toll ci maanaam ci at yooyu nekk ci daara yi ñi ngi toll ci 4 millions. Ma ne ana 5 millions yi ci des? 5 millions yi ci des ñu ngi ci daara yi. Nee nañ 1 million 200 et quelques mille mi ngi ci daara. Ma jàpp ne tey jii bu fekkente ne jàngale jàngale la, parce que tey état ñëpp la war a jàngal ak loo mënta jàng, muy métier, muy alxuraan, muy whatever. Donc bu fekkente ne loolu la am, ma gëm ne 1 225 000 mooy chiffre bi nga xam ne bi moom la ministère bi wax ne moo nekk ci daara yi. Bu ñu mënee def budget 900 millions ci école publique, war nañ mën a def 60 milliards, 900 milliards du moins.
900 milliards, oui.
Mën nañ war a mën a def 60 milliards. Bu fekkente te yem ma ci loolu de, dama ne ak xeeb ko, ak xeeb ko, parce que man xaaruma ba nekk ci gouvernement sax def ci daara, parce que dama ci yàgg. Man de investi naa ci daara avant lii di am. Kon su ma xamee, su ma waxee ne manu na te man te waxuma jëli xaalis bu bees, man dama ne réaménagement budgétaire pour def loolu. Parce que
C'est-à-dire li nga fi am ci budget moom ngay xool def sa arbitrage.
Waaw.
Soppar ñi ko.
Am yu ma ci wàññi.
Waaw.
Parce que def ko foofu, def ko ci artisanat, parce que artisanat tey fi mu toll nii, damay faral di wax li ma wax ci artisanat, c'est très simple. Dama ne tey yow da ngay jël sa doom yóbbu ko ci école, mooy école bii am tey 900 milliards de budget, ñu fay jàng, nga yóbbu sa doom mu def fa 6 at, maître bu mënut a def dara ci boppam, nga génne ko dugal ko feneen ñu koy jàngal métier. Ñooñu di ko jàngal métier tamit dañ koy jàngal àddina. 6 ans après mu génn fa ak métier, génn fa nekk patron, génn fa mën a liggéey. Ma jàpp ne nguur ci wareef warteefam la mu yokk loolu. Donc ñooñu bu fekkente ne bari nañ tey, parce que ñu ngi estimer ne tey Sénégal am na 4 millions d'artisans, bu fekkee loolu la ñu estimé. Donc bu fekkente ne chiffre yooyu rek la sukkandiku, jël ne budget boobu war nañ ko jëlee 8 milliards yóbbu ko 150 milliards, du démagogie. Ah oui, parce que xoolal bala nga xam nga xool dugal ci.
Non mais non, dama xam ne ñi ko téye, ñi yore budget bi di ko arbitrer, mais ñooñu itam xam nga ne am nañu xam-xam ci budget, am nañu yéene itam.
Waxuma ne xam nga waxuma ne amuñ xam-xam ci budget.
am nañu
Man dama wax sama yéene ci Sénégal, te li ma yéene manu na. Maanaam ñooñu par rapport ak lan leen di jàngal ak njëriñ bi ñu am ci réew mi, yéene naa leen lii.
Xaalis bu nekkoon feneen moom wàññi ko foofu yóbbu leen pour que ñoom ñu gën a mën a jàng, génn mën a am ay lijaasa ñoom it. Ndax tey kenn ku nekk dégg na fii ci réew mi ñu ne la ministre wax na ko, bu du benn du ñaar, du ma woon ministre boobu, waaye lan la wax mooy xale yi dañoo am problème employabilité, mooy maanaam jànguñ métier yu méngoo ak liggéey bi fi am. Kon nag li nga xam ne lii métier la bu méngoo ak loolu, te loolu rek laa demandé, li nga xam ne lii métier la ñu koy def te ba ngay génne métier, parce que tey bari na ñi nga xam ne ñi dañuy jàng ba maîtrise. Kenn ku ci nekk tey suñu kër am na, mais xale yu bëri maîtrise wul, ba lay wax lu maîtrise xamuñ ko, et pourtant am nañ li ñuy tuddee maîtrise. Ñu ne am na li ñuy wax maanaam méngale diggante li ñu leen di former ak liggéey bi am. Kon nag ci formation bi faaw ñu soppi ko pour que xale yi ñu di leen former loo xam ne buñ ci génnee day mën a liggéey, parce que boo ko defut it da ngay yokku, même bu fekkante ne offre emploi bi doy na, da nga am problème, parce que da nga nit, parce que tey yaa ngi koy dégg Europe, léeg-léeg ñu ne la soxla nañ tel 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 formation. D'ailleurs fa lañ jëm actuellement, de plus en plus fa lañ jëm en Europe, parce que ña ngay wax ne buñ soxlaa ay baykat dañuy woo baykat tout court mu ñëw.
Non, loolu kay yàgg nañ ci.
Oui, yàgg nañ ci, mais fa lañ gën a jëm léegi ak problème yi am ci immigration. Donc immigration bi dañ koy sélectionné. Bëri na ci réew yoo xam ne ñu ngi sélectionné seen immigrant, seen immigrant, waaw.
D'accord. Alors c'est important, du loolu rek moom laa bëggoon nga jukkil ma ko ci sa programme. Lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, am nga ci yéene itam, maanaam ci.
Waaw, yéene am nañ ci yéene lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ndax bu ñu waxantee dëgg rek, tey Sénégal faju fi métti na, faju fi métti na, faju fi cher na. Parce que d'abord c'est vrai que ñun ñi fi nekk di faral di wax, le plus souvent boo ne faju sax li ñuy xalaat rek ñun ñoo ngi Dakar, ñoo ngi am ay hôpitaux. Mais bari na ci say Sénégal li ëpp ci population bi tey mun fañ nekk amuñ possibilité accès sax fa ñuy fajo ci base bi gën a néew, rawatina nag jigéen ñi ak xale yi. Loolu mooy réalité. Man dama jóge ci àll bu, jóge ci àll bu yaatu. Damay jox exemple laa lay jox: département de Linguère, c'est 15 000 kilomètres carrés. Mën nga fay déggu buur ba bu dana dem presque 180 kilomètres. Benn hôpital moo fa nekk. Te hôpital bi sax amut niveau bu ñu relevé, parce que hôpital de niveau 1 la. Donc tey am na faj yu bari yoo xam ne yii mënuñ ko fa def. Tey da ngay gis pour bari na ci endroit yoo xam ne yii bu jigéen ñi tollee ci bëgg a mucc, da nga gis ku teew ci saret ñu dawal ko 10 kilomètre wala 15 kilomètre, te wóoru sax boo demee ndax da nga fa fekk sage-femme. Donc effectivement problème mu paj am na, te loolu aussi am nañ ci suñu programme changement yu am solo yu ñu ci bëgg indi. Changement yi ñu ci bëgg indi d'abord ci organisation bi la doon, et puis mais liñ ciy wut rek mooy fexe ba maanaam paj du doon, maanaam démocratiser paj bi, maanaam boo bëggee faju nga mën a dem fu jege nga mën a faju. Waaye tey mënuñ jàpp ne Sénégal fi mu toll, même boo bëggee def benn rajo wala benn scanner nga war def 100 kilomètres.
D'accord, léegi lan ngay indi loo xam ne dina ko mën a.